Gana le grand champion Lac 2, mbokk yi, moom ngeen taxawal, moom ngeen di am ah.
Merci.
Member.
Cumbukaay mu sama mbër.
Waaw, nee na ñu bàyyi cumbukaayu mbërëm. Le grand champion Lac de Guiers numéro 2, ah, le penseur di Waalo. Jaar naa.
Waaw, maa ngi lay fay, sama sëriñ.
Nga ñëw tey ci làmb ji, indi sa rak, indi say rak.
Waaw, indi samay rakk, xam nga. Di leen ñaanal ndam rek, parce que samay rakk lañ, samay rakk yi baax lañ. Jox ma cër, samay combat dañ ciy sonn. Kon donc ñoom bu ñu amee seen bés tamit, dama ciy xar sama tànk tubéy. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam ñoom ñëpp. Waaw, ñoom ñëpp ba suñu tête de file Abdou Diouf. Yaa ngi dégg, Alioune Seye 2, Mathia Pereira, Papa Boy Djiné, booy nekk équipe bi, ñoom Assane Thiass, ñoom ñëpp, ah, maa ngi lay ñaanal Yàlla may leen ndam ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Gis la après ce combat ak léegi, sortie yi bari na, mais fan fan la mbër toll?
Waaw, la dëggee moom, xam nga moment bi moom, pour le moment ñu ngi ci récupération, parce que li ñu fournir woon dafa bari avant combat bi. Sama combat ga li ñu ci fournir dafa bari trop. Ñun pour ñun bu ñu paree sax dinañ feebar. Waaw, moo tax ñuy récupérer nii fu mu ne nii. Commencé guñu nag, mais comme suñuy copains, suñuy xarit dañu am combat, ñooñu la ñuy jàppale en attendant.
Ñu ngi lay proposer ay adversaire?
Non, dañuy xaar ci kaw, ci kaw moom a ñor fu mu ne nii.
Xam nga dañoo gis presque ñi nga tollool catégorie ñëpp am nañ combat.
Waaw, moment bi, pour le moment nii, ah, xam nga ñoom ñëpp dañoo am combat fu mu ne nii. Da dëgg day toog xaar ba carte gi tas ci kaw.
Loolu nga bëgg?
Waaw, ci kaw na tas rek, bu tasee rek am problème.
Kan ak kan nga bëgg a nga gën a xaar?
Roi des arènes.
Modou Lo.
Dégg nga, ma ne roi des arènes laay wër de fu mu ne nii.
Modou Lo, Ama Baldé.
Dama lay jox benn exemple. Mbër yi nekk ci kaw yëpp, ñoom ñëpp bëri nañu roi des arènes. Maanaam la dëgg moo ci des. Kon dañ ma jox sama chance ma bëri ko roi des arènes. Roi des arènes ba ma dama ko mérito.
Ñoom ñaar ku ca daan da nga bëreeg moom?
Non, Modou Lo a soxla.
Buñ ko daanee nag?
Buñ ko daanee, ñu toog xaar.
Doo bëreeg Ama?
Non, Ama duñu bëri. Parce que sama diggante moom, maa ngi xool sama diggante ak Jules Balde.
Waaw, li tax moom mu ne.
Ak grand Ibou.
Waaw, li tax moom mu ne da ngeen di bëre, day bëre, yow nga ne doo bëreeg.
Waaw nag, bi baax nag damaa sës. Bu taxawee ne pare naa pour bëre ak Lac de Guiers nag. Ah, loolu nag mënatuma ci dara. Dinaa bëre ak moom.
Ah, day topp di ko wax moom géeje, waaye Balla Gaye la fa bàyyi.
Waaw, moo dégg lu ma la wax. Ma ne mu sax soo nekk ak moom ci biir nekk. Amul fu muy jël, bu yàggee bu so dalay songu.
Kon sës nga ci miir bi.
Waaw, sës naa ci biir fu mu ne nii. Léegi nag man daw naa ba sonn. Bu ci waxaatee nag, amatuma choix.
Bu ci waxaatee di nga bëreeg moom?
Waaw, amatuma ci choix.
Kon de di ngeen bëre ndax.
Boobaa du ma déglu waxu Jules Balde, du ma wax déglu Ibou.
Bu ko jël làmb.
Bu ko waxaatee damay jël avance.
Mais loolu dina garaaw de sa digganteeg Ama.
Ah, mais xam nga man wax naa ko, bëréewu ma, bëréewu ba sonn. Ah, magam taxaw ne bëréewunul, Ibou ne bëréewuñu, grand Ibou. Kon donc sës naa ci miir bi. Man wax naa bay bëgg a dee, kilifa yi woo nañ ma, wax nañ bay bëgg a dee. Mais nag moom bu taxawee ne moom la bëgg nag, ah.
Lan moo tax mu bëgg a bëreeg yow?
Est-ce que faaw ma?
Bu la faawoon kay da lay def grand frère rek bañ a bëreeg yow.
Ah, des fois di nga faa nit ka bëgg a bëreeg moom, comme ni ma faa woon samay mag, man tamit samay grand ma faa leen bëgg a bëreeg ñoom. Waaw, loolu tam da ciy am. Des fois da nga gis nit ki mu neex la, nga bëgg a bëreeg moom, loolu la.